Bàyyi. Bu ma seetee, bu ma gisee ne ñi ca gën a néew a koy jëfe, ma xam ne lu ñu sopp la, bu ko ci kenn jëfewul, ma xam ne lu xaraam la. Te póon seet naa fa ba koo xam ne turki yi ñoo ko tafsir alquran, buñ demee ci suuf waaqaat wa zillin min yahmuumin, yooyu ñu dem misaale ko noo xam ne dañ ko ba dal di ci bëgg a génne póon. Am na itam yeneen i ci li nga xam ne moom la ko saas yi nettali ne garab la goo xam ne dafa saxoon ci saw Iblis, ba Iblis sawee mu daal di cay sax. Bi nga xamee ne, dégg nga, Iblis ci boppam, ba nga xamee ne romb na Adama, romb na suufu garab gi ci fóon gi nga xam ne moom la xetu garab gi taxoon ñuy sarax ko daal di wax ba jaar gi mu jaaroon ci suuf si tax ñuy raxas tànk yi, tiim gi mu tiimoon lay tax ñuy masaa bopp, ba wax yooyu yëpp ay lay la yoo xam ne itam buñ ko toppee du nekk lu sax lu wér. Waaye lay yi nga xam ne moom laa jëkk a jiital yu wér la yoo xam ne yi ahlu sharia yi d'accord nañ ci, yi ahlul xaqiqa d'accord ci. Kon nag pour daal loolu lañ ci mën a wax fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñuy laaj lan mooy gëm Yàlla ak ku ko nekk na muy mel.
Baatu gëm loolu yéen, maanaam ci baat bi li muy tekki ci lu dul diine mooy nga nangu ne nangam am na te gisuloo ko. Ma ñëw ne la dem naa Ndakaaru démb, nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm, nga nangu ne dem naa Ndakaaru démb mooy gëm. Bu fekkee ne ci sharia la, wax la yoo xam ne da nga koy wax ci sa lamiñ, fas ko ci sa xol, jëfe ko ci say cër. Kon bu fekkee ne wax nga ko ci sa lamiñ te fasuloo ko ci sa xol, amuloo ngëm. Boo ko waxee ci sa lamiñ, fas ko ci sa xol te jëfewoo ko itam, nee ñu ngëm gëmatul. Ngëm nag, ulama yi wuute ci ndax dana yokku di wàññiku wala du yokku du wàññiku. Li nga xam ne moom la ahlu sunnati jàpp moo di dana yokku, dana wàññiku. Mu ngi yokkoo ci jëf, mu ngi wàññikoo ci bàyyi jëf. Ngëm ci li nga xam ne moo ci xaqiqa, li nga xam ne mooy secret ngëm, leer la goo xam ne suñu Borom daf koy def ci xolub jaam. Nee ñu ba suñu Borom bindee Aadama, bind ruux yépp sol ko ci, dafa raay ndiggam wàcc ci suuf, ruux yépp rot, mu jàkkaarloo ñoom ngir bëgg a saxal aw lay ci ñoom ëllëg bu ñëwee àdduna, ne leen: "Alastu bi rabbikum, ndax duma seen Boroom?" Bis booba la ngëm commencé, ci la juddu. Ba mu ko defee, ruux Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam njëkk ne balaa xakay. Ba mu ko waxee, ruux yonent yépp ak ruux yi malaayika yépp dal di tontu ne axakay, ruux yi way gëm ñépp tontu ne axakay. Mu des ruux yi ñi gëmul ñi, suñu Boroom dal leen di forcé ci ismul qahaar, ñoom ñëpp ñu daal di ne balee. Suñu Boroom nag ne leen: "Fen ngeen, danaa seet li ngeen wax ndax dëgg la ci yéen wala déet. Wàcce leen nag ci kaw suuf, dugal leen ci biir yaram, sàkkal leen bànneex, jox leen xel, di seet nañuy jëfe. Képp koo ci xam ne kii ba nga ne balee dëgg la woon ci sa xol, da ngaa nangu woon, da nga jëfe li nga xam ne loolu la sharia sant, da nga gëm yonent bi ñu yónni ci yow. Képp koo xam ne nag da nga koo waxoon kërhan, maanaam ci dañ laa mënant ba nga wax ko, boo dikkee fii neneen ngay jëfe, ndax sa maddiye dana not sa rawxaaniye, ndax li nga am ci rawxaaniye néew gi mu néew, sa ngëm moo tuuti." Ngëm nag, bu ñu ko waxee, bi ma nee sharia charte yooyu la ci joxe, moo di qawlun bil lisaani wa i'tiqaadun bil qalbi wa amalun bil jawaarixi. Ngëm ci boppam ba ngëm jeex, ngëmuk yonante yi mooy gi ci gën a foor, mooy ngëm gi ngeen xam ne day tax nit ki janloog aras, janloog kursi, janloog ajjana, janloog safara, janloog lawhul mahfuz, janloog malaayika yi, janloog asamaan yi juróom-ñaar, janloog lépp li nga xam ne kumpa la, li ñu tuddee alamul malakut. Kooku mooy ngëm gi nga xam ne bu yemal xiyaame, bu nit ki dee dekki jëm ca pang ba, day leere ne jant bi, mooy ngëmuk yonante yi. Ngëm googu mooy ki nga xam ne ki ko am buy jéggi siraat, safara wi day bëgg a fay, ndax waaye day gaaw ba mel ne melax, ba nga xam ne ndax mat gi nga xam ne moom la ngëm gi mat. Ngëm yi nag keroog lay feeñ ci jëmm bañ mën koo comparer, mën koo misaal. Ngëm gi mu ngi tàmbalee ci seenu rawante, ki nga xam ne dafa mel ne jant, ba ci ki nga xam ne dafa mel ne weer, ba ci ki nga xam ne dafa mel ne biddiw, ba ci ki nga xam ne dafa am lu mel ne xuyantaan nekk ci kaw baaraami déem yi, bu jéggee ab jéego mu ne xuy ba mu gis fi muy teg tànkam mu daal di fay, ba ci ki nga xam ne day mel ne xalu safara woo xam ne da nga boo ko sóoree ci guddi da nga xam ne lee dara la luy niru safara, waaye du ko weesu. Am loo xam ne day ne kamaj, mooy koo xam ne kii nanguwul ci amul Yàlla dara, mooy ki li ñu tuddee nihiliste, wala dégg nga ki nga xam ne daal mooy matérialiste daal, nga xam ne daal mën nañ ne moom dàq na amul Yàlla, libre penseur la. Ñoo ñi nga xam ne amuñ ci dara mooy ñi nga xam ne ñooy béel ci safara, ñoo fay sax bu keroogee xam. Waaye képp koo xam ne lu toll ne pepp zarra am nga ko ci ngëm, lii loo yàgg-yàgg safara da nga génn ci sababas ramu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daañu wax ne Ngëm fi muy njëkk a walloo, fi ñuy roccee ruux gi ci boppam, ndax nit am na ay kiiraay yoo xam ne mooy waral ak texeem wala ak texee dem ci, ndax ni ñu ragalee, ragal gi ñu ragal suñu borom ak nit jaam, ragal gi muy ragal ak mu jëm ci dëgëru ngëmam, ndax mën na dimbali ngëmam, mën na koo sot. Bu fekkee ne daf koo sot, ndax nit ki waxtu yu muy dee nga xam ne ruux mi ngi commencé di rocciku ba ay tànki, baaraami tànkam commencé sedd, xam ne bëtam yi bokk ko na jëm asamaan, nga xam ne foofu nit ki day mel ne film bu romb jaar. Su fekkee ne xaal bi nga xam ne ci la ko fekkoon, xaal bi nga xam ne ci la ko fekkoon ruuxam nga rote ca xaal boobu, bu fekkee ne dara ci loo xam ne lii luy dox digganteem ak Yàlla la, day daal di nekk kiiraay. Kiiraay loolu dafay tax mu sore Yàlla, day tax mu sore xéewal, daf koy tax a texee di. Loolu nag ñaar lekk la: benn muy ci ngëm gi, ngëm gi dafa woyof doyadi, wala muy ngëm gi doy na waaye dafa fase Yàlla noo xam ne lislaam, maanaam ahlu sunnati fase wuñ ko noonu, du ni nga xam ne noonu la ko yonent bi melale. Loolu bu ko defee day nekk digganteem ak boromam di kiiraay, nga xam ne day waral ëllëg mu sori boromam, wala muy koo xam ne dafa bëggoon àdduna trop, ngëmam mat na, am na gëm, ragal na Yàlla, nangu na lépp li nga xam ne yonent bi wax na ko, nangu na ko, nangu na ne nangu na bis penc ba, ba nangu fukk yooyu nga xam ne wax nañ ko yëpp. Waaye nag àdduna not na ci xolam ba nga xam ne waxtu yi muy dee lim ko fekk moo doon àdduna kese, loo xam ne dana dox digganteem ak boromam, dana lëndëmal leeru ngëmam gi ba nga xam ne bu keroogee waxtu wu kilee dana fekk nit koo xam ne texe dana ko jafe. Waaye nag lu bon bon gannaaw fekk na daal ngëm gaa nga fa, ngëm nga ci boppam dana bëree loolu ba xëy na bu demee safara it mën nañ ko mbugal ci bàmmeel ba nga xam ne yama xiyaam jot na mu dekki, dégg tilimam jooju set, mu dem àjjana. Mën na dem itam ba nga xam ne dem na ca bisu pang ba, ba jéggi siraat mucc. Waaye mu ngi aju ci rek loolu dox digganteem ak Yàlla, muy bànneex bëgg àdduna, muy fas bu fas bu mu fas te muy ñu tuddee ko bidaa, wala muy doye di, doye di gu ngëm ga doye di. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne dana waral li ñu tuddee ñaaw mujj. Ñaaw mujj nag ay daraja la ci kem noonu ma ko waxee. Gannaaw laaj yi dafa war a bari, du ma dugg ci détails yi, loolu rek laa ci yem foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mooy maanaam lu jëm ci mbirum fase, te loolu ma xam ne pour ñu tontu ko fi ak fase dafa am ay façon yu bari, ak itam na ko nit ki defee ak nam ko defee, di ay yoo xam ne mën nañu ko teqante ba muy jot a dugg bopp nit ñi, day nekk lu gudd te yàgg, ba tax na loolu ku mu yitteel daal da koy mën a toppatoo sa bopp, waaye du ñu mën a xajale fii. Moo tax ma ne ko du jar nga di ko laaj. Léegi nag itam dese na ñetti laaj yoo xam ne dañ koy defandoo benn. Dafay laaj lan mooy lislaam ak lan mooy lixsaan ak lan mooy dëddu àdduna.
Dëddu àdduna moom li ñuy wax qualité la ci biir diine. Diine nag ñetti xaaj la, mooy ñooñu wax liimaan, lislaam, lixsaan. Liimaan mooy ngëm, waxtaane woon nañ ko ci kaw sarte nga matal ko. Ngëm boo seet Ibnu Ashir dafa ne liimaanu jazmun bil ilahi wal kutub wa rusuli wal amlaaki maa baasin qalb wa qadarin kada siraatu mizan xawdu nabi jannatun wa niiraan. Fukk yooyu ngay gëm, boo gëmee fukk yooyu sa ngëm mat na. Bu fekkee ne fas nga ko ci sa xol, wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mooy ngëm, mooy imaan. Imaan nag ci taarif boobu des na, du doy, ndax lislaam ñëwagul. Lislaam mooy attey sharia yépp, mooy yi nga xam ne moom la ñuy jàng muy fiq, la mu laaj nga jëfe ko, niki ni ñuy jullee nga jullee ko, ni ñuy woore nga woore ko, bu aj waree ci yow nañuy aje nga aje ko, na asaka nga génne ko, tudd baati seede yi, nga xam ne loolu mooy sharia, li mu xaraamal, li mu daganal, nga taxaw fa fas ndigalam ak tereem. Lixsaan mooy rafetal. Te xam nga ne liimaan ak lislaam mën naa am te lixsaan bañ a ñëw. Mooy nit ki bu ñu xamee benn jaamu Yàlla rek, benn façon topp Yàlla, mën nañ caa génne la cay liimaan, la cay lislaam, la cay lixsaan. Nañ jël julli masalan, mbaa ndax mooy li gën a fréquent, mooy li gën a bari ci li ko nit di jëf, nga xam ne nit ki dana ko jëf, nit ku ne ku jul ku ne dana ko jëf juróom yoon ci bis. Liimaan léegi bi nga xamee ne nangu ne julli war na rek, liimaan a ngoog. Ndax liimaan mooy nga nangu ne Yàlla am na ak bis penc ba, nangu Muhammad ne yonent Yàlla ko yónni. Te gannaaw sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nangu nga ne julli am na, te julli moom moo ko indi, kon nangu nga ne yonent la, nangu nga ne Yàlla am na, nangu nga it ne bis penc ba. Kon bi nga waree ne, bi nga jàppee ne julli jot na ba yaa ngi jóg war a jàpp, war a julli rek, imaan a ngoog. Lii lislaam nag mooy nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom, xetam, cafkaam, meloom soppikuwul, nga jàpp Ci ni ñu diglee jàpp, jublu penku, nga laab, amee njàpp, li nga sol laab, béréb bi laab, nga suturaal sa awra, jublu penku, julli, muy suba ñaar rakka, muy tisbaar ñeenti rakka, ba kii jeex, nga sëlmal, matal rukkoo yi ak sujjóot yi, jàng fatiha ak saar, def i'tidaal ak tumaanina. Li la sharia santoon, l'islam maanaam li mu la santoon ci julli def nga ko. Waaye nag ba tey am na lu bari lu des, ndax ba nga taxawalee kabar ba ba ngay sëlmal, mën ngay xalaat rek mbiri àdduna. Sa xol mën naa bañ a dem benn yoon ci Yàlla, wala sa xol bañ a dem benn yoon ci li ngay julli, di calculer bor yi ñu la amee, wala bor yoo am, wala koo mere woon, wala noo war a lijjantee lii, wala diw mi nga xulooloon, wala ngay xalaat yeneen. Loolu lépp mën nga koy def. Bu ko defee sharia moom du la ne mukk julli woo. Daf naan la léegi de julli bàyyi yoon daf laa rey, waaye yow yoon reyu la. Foofa la ca yem. Fekk na nag julli ga doo ci am dara, dara, dara yow ci xaqiqa, maanaam lixsaan mooy tasawuf, mooy xaqiqa, moo lay wan ne julli gi amuloo ci dara. Lu tax amuloo ci dara? La tax la ñuy wut ci julli defuloo ko. Ndax la ñuy wut ci julli moo di yonent bi, Alquran dafa ne: "Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar." Julli day dox diggante aji julli ji ak jëf yu ñaawteef ak jëf yu bon. Kon boo dee julli te du la tee jëf jëf yu bon, du la tee jëf yu ñaawteef, joxuloo julli xàqam, jëfuloo ko na nga ko war a defee. Ndax ni nga ko war a defee, xaqiqa moo la ko xamal, maanaam tasawuf moo la ko xamal. Tasawuf moo lay xamal ne ndox bi nga doon jàppee, ndox dafa xam rawxaaniya. Bu ñu réccul lenn ci ay meloom, dafa am rawxaaniya. Rawxaaniya wax naa ko ba tey, mooy maanaam ci barke lañ ko, biir barke daal lañ ko mën a misaale. Boo ci raxasee say cëri jàpp, toftalee ko nañ ko war a toftalee, dana def taasir, dana def jeexit ci sa xol ba leeri julli mën a dugg ci yow, sa xol mën a dékku leeri julli. Maanaam dana la disposé daal yow jullit bi. Jublu gi nga jublu penku itam, jublu kaaba gi, te kaaba gi mu di loo xam ne lii dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf, ndax xajarul aswad ba ca nekk mooy nee ñu mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf ci misaal, nga xam ne mooy xiblay jullit ñi, nga xam ne boo dee jaamu war na am lu concrétiser, maanaam lu tax lu jëmmal fi nga jëm. Loolu mooy kaaba ga, jublu ji nga ci jublu. Alxuraan ji ngay jàng, nga xam ne waxi suñu borom te moo ko, nga dal di teewlu màggug suñu borom gi, màggug alxuraan gi. Bi nga kàbbaree, nga dal di xam ne signé nga contrat sa digganteeg Yàlla. Maanaam fi nga kàbbaree ba fi ngay sëlmale, moomatoo fi sa bopp, moomuloo fi dara, génn nga ci àtte adduna, waratoo xalaat lu jëm ci adduna, Yàlla rek nga war a jublu. Nga dal di teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, nga teewlu màggug Yàlla gépp ak sañ-sañam bi, teewlu yomal xiyaam, sa xol bi tiit, nga delloo si sa borom, di jàng alxuraan jooju, jox ko teggin yi ak xàq ji ci war. Boo rukkoo, nga xam ne yaa ngi damm sa bopp, lunkulu ci kanam màggug Yàlla gi. Boo sujjootee, nga xam ne yaa ngi jàpp partie bi nga gën a naw ci sa, li nga gën a fonk ci sa jëmm, moo di sa kanam, nga teg ko ci suuf si ngir wan di yoon Yàlla ne wàcc naa, nangu naa sa màgg gi, du ma dara, maa ngi tëdd ci suuf fi nga xam ne fi laa jëm, fi lañ may suul. Loolu lépp nga di ko teewlu, di teewlu nag jox julli xàqam, xàqam ji nga xam ne fépp foofa toll am na ay teggin yu mu laaj ci baatin ak yu mu laaj ci zahir, nga jox ko xàqam. Nga xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne jaam waxtu mu këppee jëm ci kaw suuf ca la mooy waxtu mu gën a jege Yàlla. Mu leer ne nit ki bu tolloo ci julli di ko jox xàqam, dana ko yóbbu ci xaala boo xam ne bokkul ak xaala bi mu toll woon bi mu newul ci julli. Ba tax na ñi nga xam ne àgg matal nañu jihaadu nafsi, ba nga xam ne sellal nañu seen xol ba dara nekku ci lu dul Yàlla, daañu am ay mukashafaat yi, maanaam lu leen Yàlla di wuññil ay kiiraay, ay secret yoo xam ne Yàlla daf leen koy won. Ñu nga xam ne am na ci jullikat yi ñoo xam ne bu ñu taxawalee julli, Yàlla dana leen won adduna, benn mu won leen ko ni mu mel dëgg-dëgg, benn mu won leen ko ci melo, ci suura boo xam ne dañuy gisee adduna mu nekk médd, ñu gis seytaane nekk xaj boo xam ne dafa toog ci kaw médd mi di ko lekk, di ci woo nit ñi ñaan ñëw leen lekk. Mu gisee ko noonu, xam ne lii mooy xaqiiqa ba dëgg-dëgg. Am ñoo xam ne bu ñu kàbbaree dañuy dal di gis bépp phase bu ñu toll ci julli gi, dañuy gis nañu binde tuyaaba ja, bu manqué ñu xam ko, bu ëppee ñu xam ko. Nga xam ne fu ñu toll dañuy daal di xam ne ñi ngi yéwénal julli gi wala ñi ngi koy. Nga gis ñi nga xam ne bu ñu taxawalee julli gi dañuy daal di janloog siraat, gis nañ cay jéggee, gis ni nga xam ne noonu la leen li leen julli gi yokk, nam leen di yokkee daraja ci kaw, yokkee leer ak gaaw jéggi siraat. Gis ñoo xam ne bu ñu kàbbaree dañuy janloog aras ak kursi yi, ñii nga xam ne dañuy màggug Yàlla gi rek ak pays ba la ñuy janlool. Sallallahu taala alayhi wa sallam misaal na ko benn bis, mu ngi julli takkusaan ci jàkkay Madina ji, naka muy taxawal di julli ba mu yàgg, mu daal di jéggi ñaari jéego, tàllal loxoom mel na kuy bëgg a fab dara, daal di dellu siwaat, Bi mu jullee ba sëlmal, daal di wane ne war nañ ko àjjana ci yaatuwaayu mur bi. Mu wane ne doon dem na bari ci bëgg a wat benn doom, benn furu meññet. Mu wane ne meññet moom bu ci wattoon benn doom rek dana doy waa Madina gépp, buñ ko lekkee dootuñu xiif, dootuñu mar, maanaam dana leen doy ñoom ñëpp. Mu gis googu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam murul nañ ko ci biiru julleem, te xam ne su jootagul dafa taxaw rek di jàng alquran, waaye teewlu gi mu teewlu ak màgg gi mu màgg, xolam set gi mu set, xam gi mu xam Yàlla, mu daal di janloog àjjana, mu daal di ne uridat alayya al-haa'it fi uridat alayya al-jannatu fi urdi haadha al-haa'iti. Naka noonu Muhyiddin Ibn Arabi misaal na misaal yu bari yoo xam ne ni ñu ko wane safara, ni ñu ko wane yu bari yëpp ci biiru julli. Loolu ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdullah Ibn Abbas wane na ne loolu ci gën a teewlu julli la nit jaam bi nga xam ne àgg na foofu, yooyu muy gis du caa génn, day ay mbindeef yoo xam ne dañuy dox digganteem ak Yàlla. Mel na tey bu ñu la wanee, dégg nga, adduna ak bonam, wala ñu wan la seytaane, wala ñu wan la da ngay jéggi siraat, day loo xam ne lii xalaat nga ko ci Yàlla. Déedéet, day tax a yokk tuyaaba ji. Xam-xam la boo xam ne dafa lay gën a day yokk sa ay daraja ci Yàlla, ndax dafay wane ne sell bu sa xol sell ba nga xam ne yooyu xëccu woo ko, waaye dafa mel ne seetu boo xam ne da nga koo teg nii, image yi nga xam ne moo ko wër daal di cay rafetlu, te loolu xam ne ajuwul ci sa volonté, dafay wane ne jaam bi jox na julli dëgg dëgg xàqam. Loolu mooy xaqiqa, mooy ihsaan bi nga xam ne moom lañ waxoon dayo, mooy loolu, mooy li ñuy wax ne dayo meññeti diine ci àdduna mooy xamuk Yàlla ak wétlikoo ko. Dayo ba mooy ki àgg ci loolu, mooy gis loolu. Li nga bu tuddee nag zuhd bi nga wax nag, zuhd lenn la ci ihsaan, ndax yi nga war a meloo yëpp ba àgg ci ihsaan na mu mat mooy maqamatul yaqin yi ñuy tudd, te maqamatul yaqin zuhd benn la ci, nga xam ne buñ ko tuddee moom itam dem na ci 10, dégg nga, mooy xawfun, raja, shukrun, zuhdun, tawbatun, zuhdun, tawakkulun, rida ak mahabba. Yooyu yëpp mu ngi bokk ci maqamatul yaqin, zuhd benn la ci. Kon mën nañ ne zuhd benn la ci xaqiqa, benn la ci xam-xamu xaqiqa, mooy tasawuf wala mooy ihsaan boobu nga waxoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xale boo xam ne dafa daw ci ndawam way juram, ba way jur wi faatu te gisu ko, bi mu daataan man dara itam ndey ji faatu, bi mu demee ba man dara nag léegi lan la mën a def pour jot ngërëmal ñaar ñooñu?
Suñu Borom wax na ci Alquran: wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, al waladul barru li walidayhi dana ramm yawmal qiyaama te daañu nangu ñaanam. Maanaam suñu Borom moo njëkk a dénk doomu aadama Yàlla ci war koo jaamu, ndax sànq gi ko sàkk moom ko, ñàkk ko booleeg dara. Gannaaw bu mu fi jógee mu dénk ko ñaari waajuram, ndax xàq ji dox diggante moom. Waxoon nañu xàq de ba tey sax loolu fonkul ne ngir dolleeg misaal rek la. Benn shaa'ir ci ahlul xaqiqa nee na: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fil walidi birru wa lutfu. Bu ñu àggalee lii daañu ko misaal nu ko waxee noonu, waaye du te caagin te la ne lenn la lu dul wane xaqiqa boo xam ne dañu ne doom muy ndeyam muy baayam, sonn bi ñu sonn ci moom xàq la joo xam ne mënu leen koo fay. Jigéen sonn bi nga xam ne boroom këram sonn na ko si moom xàq la joo xam ne mënu koo fay. Léegi nag bi Yàlla tuddee ni bi mu dénkee jullit bi ni mu ko war a bañ a boole dara ci jaamu ko, teg ci waajur ndax xàq ju diis ji. Ñu wax ne ñaari waajur, ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana, ku sa baay gërëmul doo am barke. Xam ne ñaari waajur am Yàlla wala am mucc yombe na ci ñoom. Nga xam ne waxtu woo xamee li ñuy wax al aq wala uquq, sa waajur becc ndil nga ko, bañ a toppatoo xàqam ba merloo ko, leneen loo def Yàlla gisatu ko. Fukk ñi ñu wax ne ñooy ahlul araaf, du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, boole nañ ci jaamukatu Yàlla bi nga xam ne dafa beddiku waajuram, baayam wala ndeyam, ba ñu mere ko, sànjet ko. Fukk ñooñu moom bokk na ci. Ñu wax ne bu la sa yaay gërëmee rek, bu soobee Yàlla da nga dem àjjana, sa baay itam noonu. Muy xàq yoo xam ne gannaaw jaam bi mënu koo matal, waaye am na warugar yoo xam ne yii war na ko.
War na ko diggam ak moom, te daf ko war a njëkk a xam, bu ko xamee soog koy mën a jëfe. Ba tax sharia ci boppam waral ci doom, doonte waajuram muy baayam muy ndeyam nekkul ci lislaam, wala dafa nekk ci lislaam tey ku sàggan itam di naan ndox mu ñu tere mi, yoon sant na ko bu ko ko yónnee mu dem jëndali ko ko, ñëw jox ko ko. Kon farata la birrul waalidayni fa ak faradiyaam, kenn nattabliwu ko. Waaye ngant dana am, njuumte it dana am, dabaatal dana am, léeg-léeg dana jàpp ni, léeg-léeg dana ñàkk jàpp ni. Xale bi bu muy daw ñaari waajuram, xale la ko tuddee, xamuñu ñaata at la, ndax mu kàllaf la wala du mu kàllaf. Xale dana toll foo xam ne duñ ko bindal bàkkaar, waaye nag dafa am jëf yoo xam ne buñ la ko bindalul bàkkaar it dafa lay dana alke, dana alake, maanaam dana def jeexit ci nit ki. Te maanaam uquuqul waalidayni, maanaam beccindil waajur moom dafa bokk ci li gën a tiis. Bu fekkee ne dañu seet ne gannaaw aji jihaar sax ci lislaam ni mu nekk farata, bu fekkee ne dangaa war a toppatoo say waajur dañoo néew doole wala ñu bañ laa may ndigal, yoon mayu la nga dem, lu dul waxtu wu tiisee mooy yéefar yi dal ci kaw dëkk bi tàmbali di jàpp ak a rey, foofaa nag buñ la teree it war ngaa jóg dem xeexi. Kon nga xam ne kon foral nañ ko. Bu ñu xamoon nag ndax xale bi nga xam ne moom dafa daw ay waajuram bàyyi leen, ñu xam ne njuumte lu metti la def, benn bi muy xale la tax wala dogal baa ñëw, mu dem ba ñooñu gaañu, moom itam xelam dellu si ci moom, mu xam ne def na lu rëy, mu amuk tiit, amuk rëccu, waa dellu siwaat, jéem a dabaatal loola le. Maanaam defoon na lu rëy, lu ñaaw, lu garaaw, waaye dellu siwaat na, woyofal ko ci kaw rëccu gi, ndax nee ñu rëccu mooy tuub. Tuub nag bépp bàkkaar bu nit mën a def, bu tuubee rek Yàlla baal ko. Tuub nag ñetti charte la am: rëccu ca jiitu, yéene bañ koo defaat mukk mukk, ak sib la nga defoon. Kooku sib na lim defoon, dootu ko defati mukk it, ndax gannaaw faat na, waaye mu gannaaw mu ngi seet nan la ko mën a dabaatale, kon yéene na bañ caa delloo ci mukk ci dundam. Sib na ko itam. Kon ñett yooyu yëpp daje na ci. Léegi li man li ko yoon sant moo di na tàmbalee ci di leen ñaanal, farlu ci ñaanal leen lool, ndax ku fi jógee dem yomal xiyaam moom, jëm dem àllaaxira moom nekk ci barsax, ñaan rek nga gën a aajowoo ci lépp. Ndax gannaaw ña dee, bu leen Yàlla ni woon seet leen li ngeen bëgg ma defal leen ko, dañu naan dellu adduna bu doon sax benn diir la, lu mu gën a gàtt gàtt, ndax nu jaam fa lu nu jëriñ. Gannaaw loolu bu ñu leen tànnaloon loolu la ñuy wax, kon ku leen ñaanal moo leen gënal lu nekk. Kon bu leen dee ñaanal, farlu ca ñaan ga, dana dabaatal la mu yàqoon. Na ñaan ga gën a bare itam nag rek la mbir mi gën a woyof. Gannaaw loolu am na yeneen yi mu ci war a teg. Képp koo xam ne xaritu ndeyam la woon wala xaritu baayam, muy farlu ci di ko nemmiku, di ko ziyaar, di seral xolam. Lépp loo xam ne itam ndeyam wala baayam bëggoon na ko, sopp ko, na koy sarxe. Na yërëm itam ñi fi bàyyi, ñi fi ndeyam bàyyi, moo xam ay doomam lañu wala ay mbokkam, na leen yërëm. Lu ko daboo, lu ko ragoon itam ci ndeyam ak baayam, ci war leen koo defaloon, te léegi faat na, mu di ko defal ñooñu nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne moom la mën a dabaatale ko. Loolu nag bu fekkee ne def na ko, dana mel ne musul woon a def uquuqul waalidayni boobu. Te itam dana bokk ci jëf yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàkkaar yi nga xam ne nee na jaam dana jëf bàkkaar bu ko yóbbu àjjana. Ñu ne ko yow yonentu Yàlla bi, loolu na muy am mën a amee bàkkaar war a yóbbu nit safara, nit jëf ko mu di ko yóbbu àjjana? Mu ne nit day def bàkkaar boo xam ne daf fay jóge tiit, tiitaange joo xam ne dootu jóg ci xolam, fu mu toll day ragal Yàlla, di jëf ay jëf yu bari yu baax yu ndax bëgg loola far, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf ba loolu tax mu texe, sabab ak texeem. Kon nag rëcc ak tuub, tuub moom suñu borom daf koo sopp. Nee ñu suñu borom waxtu woo xamee ne yaa ngi dox jëm ci moom, mu waaxu jëm ci yow. Boo waaxoo jëm ci moom, mu cal jëm ci yow. Boo calee jëm ci moom, mu daw jëm ci yow. Loolu mooy tegtal mu ne Yàlla dafa bëgg ko tuub lool. Tuub la bëgg ba nga xam ne nee na su fekkoon jaam ñi ma indi ci kaw suuf ñoom ñëpp dañuy Topp li ma leen sant rek, bañ a jàdd benn yoon, kon it danaa leen fi jëlee, indi fi jaam ñoo xam ne dañuy moy di tuub. Ndax suñu borom sopp gi mu sopp tuub, ndax tuub day wane yërmandeem ji, day wane baaxam gi, day wane tabeem gi, te day wane ne itam borom yërmande la. Yërmandeem ji nag, bu fekkonte ne kenn du mooy, nit ñi mën nañ koo umpale. Kon ki nga xam ne moo jàdd ba noppi tuub day toroxal Iblis. Iblis dana ko jooy, di ko jooy jooy yoo xam ne yu metti la, ndax su sañoon nit ki bañoon a mooy moo ko gënoon mu mooy tuub, ndax tuub dafay lu bégloo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mor Faye. Ba tey day laaj nit koo xam ne dafa wax ne ab jullit la, waaye am na ay jikko yuñ gërëmul, maanaam dafa kañaan, rëy, diis, soxor. Nan lay def ba jikko yooyu jóg ci moom?
Añaan, rëy, diis, soxor. Kon añaan moom moo alal Iblis, ndax bañ ko ne sujjóotul ci Aadama, fekk jàppoon na ne Yàlla bindul jaam bu ko gën. Añaan ak rëy, ñaar yooyu la boole, moo di ko alal. Añaan nag ñaar la: añaan bu nekk ci xol te nit ki jëfewu ko, wala mu xeex ko ba feeñewul jëf jëf, ak añaan joo xam ne dafa añaan ba noppi jëfe ko. Ki nga xam ne dafa añaan ba noppi di xeex ak bakkanam ba du jëfe jëfi añaan ji, mooy ki nga xam ne garabu añaan sax na ci xolam waaye dagg na car ya. Kii am na dara waaye yéenewu ko ko, waaye du def, du jëf dara ci lu koy yàqal, du ko jéem a yàq ci lamiñam naan lii mu am baaxul, lii defu dara wala nangam rek la ko amee yooyu. Kooku ki amul dara ci añaan karim la. Ki nga xam ne am na kañaan googu te jëfewu ci dara xakim la. Maanaam ñaari daraja la ñoo xam ne sutante nañu tuuti. Ki Yàlla daf ko teral ba deful ci xolam kañaan, kooku ëpp daraja. Waaye itam ki nga xam ne moom la Yàlla def ci xolam kañaan te mu xeex a xeex ba du ko jëfe mukk, du ko waxe mukk, am na jeneen daraja joo xam ne kee amu ko, moo di jihaar ji mu def, jihaadu nafs ji mu def ci biir, jeneen tuyaaba la joo xam ne xëy na la ko ko leeral moo di li mu sonn ci bañ a jëfe kañaan googu, bu ko kee nga xam ne Yàlla fegal na ko loolu, bu ko jëfee woon ci leneen moom it raw ko, bu kee jëfewul woon dara, lii mu jëf mooy tax mu fekk ko fa mu nekk yem ak moom. Waaye ki nga xam ne fexe na ba kañaan googu jëfewu ci dara, moom Yàlla jox na ko maqaamam ku añaanul. Waaye kañaan bi ci boppam melo la boo xam ne melaw texe bi la. Waaye nag bu dee safara moom sotti na ci ndox, li des moo di coono bi mu sonn ci jéem ko bañ a jëfe, te léeg-léeg du ñàkk fu mu juume ba jëfe ko lu tuut tuut, mooy xatar bi ci nekk, maanaam mooy danger bi ci am. Kañaan, rëy, rëy ñëw, rëy nag moom ñëw yéese lépp, yées lépp. Ndax kañaan moom nee ñu ko añaan du nekk sang mukk, ndax jullit dafa war a yéene jullit bu nekk lépp lu mu am rek war na koo yéene, lu mu amul it ci lu baax war na koo yéene. Ndax nee ñu boo añaanee sa ngëm du mat. Gis ngeen ci risaala sax ne laa yakmulu xaqiqatul imaani imri'in xataa yuhibba li axiihi l mumini maa yuhibbu li nafsihi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dëgg dëgg ngëm du mat mukk ci xolub jaam feek li mu yéene boppam yéene wu ko mbokkum jullitam. Kon bépp jaam boo xam ne kañaane nga ci sa xol, war nga góorgóorlu jéem koo dindi. Nekkul nag bind boo xam ne du dañ mukk, déedéet. Ndax boo gisee yar ak njàng ak jaamu Yàlla yépp santaane ko, day raxas jikko yooyu la. Nit ki bu fekkee ne sib na jikko ji, wa daawi xeq daka bi kurihi kama waxe ba ne tëkkëroo taxakal xadima, taxakal xabiha tax na naa. Bu fekkee ne yow bañ nga ko, bañ nga ko meloo, di ko xare, di ko xeex, dana dañ, dana dañ, wala mu dem ba doyadi, doyadi koo xam ne dootu la lor. Bu ko defee sa ngëm dana mat, da nga dem ba yéene bépp jullit. Ndax loolu dafa am jànkonte goo war a jànkonte moom rek, bu ko defee dana dañ. Dana jànkonte gi benn ci xam-xam, boo dee yër téere xam-xam yi, wala ngay jekkare borom xam-xam yi, wala ngay waxtaan ak ñoom, wala ngay siyaare gaa ñu baax ñi, dana dem ba kañaan googu dana dañ ci ittewoo gi nga ko ittewoo. Ndax da nga dem ba xamal ne li nga koy añaane gannaaw mbiri adduna rek la, te mbiru adduna moom du dara, ku la ko rawee taxul mu rawee la dara. Adduna daal luñ ci ñàkk yéene nit daanaka nekku ci, ndax amul njëriñ. Loo ci am ci bànneex, bu ëllëgee nga fàtte ko. Ni ma waxoon ne bu la bégloo tey, bu ëllëgee mu naqar, mu mer loola.
Bu la reeloo tey, bu ëllëgee mu jooy loola. Te àdduna it boo gisee ne ki la ci raw mooy ki la gën dàq jaamu Yàlla, ki la gën a ragal Yàlla dong, waaye ki la ci ëppale moom du dara, ndax dañ koy xisaab ëllëg rek, te mën na laa gën ci xol, lam la gën a rek xol lay doon rek ci jikko. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yëpp, li leen suñu borom gërëmee, li mu leen taggee lépp jikko rek la, te jikko yi gën a bon añaan bokk na ca. Waaye nag li tax yar ñu digle ko mu am njëriñ mooy mën na dindi kañaan ci nit. Njàng mën na dindi ci bu nit ko déggee lam jàng te jëfe ko, ak déglu waar, ak wéet ci béréb di def tafakkur, maanaam di méditer, di xalaat, yooyu yëpp dana dindi jikko yu bari yooyu yëpp. Rëy itam, boo seetee Masaalikul Jinaan boobu sëriñ bi def, indi na ci wax Xasaali yoo xam ne yooyu jikko yëpp bu ci